Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal nanu Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen ci seen émission bi ñu tudde Waxtaane Koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, noo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bakkaar yi. Yal nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoog yéen, ñu ngi ween ak yéen ci Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu. Omar ibnul Xattaab di jàmbaar, di nit ku baax. Déglu ngeen ñu dëkk yi nga xam ne yépp Omar moo ko ubbi bi mu nekk xalifatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Déglu ngeen itam ni mu légiféré capitale régionale yi, dagg-dagge yi nga xamante ni def na ko, boole ay dëkk muy capital. Gis ngeen itam ni mu doxale loolu ñu tudde ay waqfu lillah, defar poste, defal baytil maal, defal azaka yi yépp, nga xam ni lislaam dootul tàllal loxo kenn, ndax diine boo ko bëggee samp, day fekk nga am moyen bu mën a tax nga samp diine. Dootul tàllal kenn loxo, waaye loxoy kese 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 mënul samp diine, ndax bu ñu la xoqatalee nga daw, bu ñu la yuuxoo nga daw, bu ñu téye seen loxo nga daw. Moo tax il faut que l'islam ñu xam ni diine la joo xam ni faw dërëm di ci dugg. Jullit yi faw ñu organisé wu, jéem a roy ci lii Omar ibn Xattaab def radiyallahu taala anhu. Gis nga démb maa ngi lay wax ni la bi mu paree ci lii, dafa daal di organiser nag benn assemblée, dajale magi Màkka yi nga xam ne ñoo gàddaayoon, muhajiruna yi, bàyyi seen alal, bàyyi seen njaboot, bàyyi lépp, ñëw nekk Madinatu Munawwara ngir Yàlla ak lislaam ak yëkkati kàddu lislaam. Woowaa Lansaar yi nga xam ni ñoom it ñoo dalaloon jullit yi, moo leen dalaloon, yaatal seeni kër, ubbi seeni bunti néeg, def mu axaat, loolu ñu tuddee seexale wala ndey dikke wala baay dikke. Ñooñu ñëpp ñu woo leen, lu nañu def ci lislaam, jàppale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seen alal, ci seen lépp, ñu jàppale ko ci ba lislaam am doole. Léegi nag Omar moo fa toog, la mu def, ñooñu ñëpp la woo, organiser nag benn assemblée nationale. Assemblée boobu mag ñooñu ñoo ko séqoon. Asaka yi fii lañ koy dugal, lempo yi fii lañ koy dugal, waqf yeeg baytul maal yi fii lañ koy dugal. Kuy maye sa alal, ku koy may lislaam, ndax doon na am ñuy maye lislaam seen alal, fii lañ koy dugal. Koom-koom yi ñu daan jële ci xare yi, muy xanaayim yi, bu lislaam amee combat ba am ca ndam, fii lañ koy dugal. Omar ibn Xattaab dagg ay salaire jox ko ancien combattant yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi àndoon ak moom ca xare Badar, Omar ne nañ leen jox nangam muy seen salaire. Indi loolu ñu tuddee IPM, ñuy war a faju, état gàddu leen lépp, IPRES am, Yaa xam ne même boo mënatul liggéey ba magee sax it du tee doo tal kenn loxo, di nga dem sax ba mën a génne asaka, ndax loolu mooy xorriya, mooy indépendance, mooy liberté. Ñi xare Badar lii la ñuy am, ñi seen borom kër génn àdduna ci xare yi lii la ñuy am, ñi ci blessé lii la ñuy am, ñi nga xamante ni dañoo disparaître lii la ñuy am. Mu yéegal Asan ak Useynu ci waa Badar, jël Abu Zaril Xafaari yéegal ko ci waa Badar ak Salmaanul Farisi. Ñu ñëpp nga xamante ne ay jàmbaar la ñoo nekkoon ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar yéegal leen ci kenn ku ne mu jox la sa maqaama. Mu daldi nag yéen waa Huday bi yi nga xam ne yéen a nekkoon ca garab ga di jaayante seen borom ci histoire bu gudd, yéen tam nangam ngeen di am, seen jabar yi nangam la ñuy am, ñi xam ñooy wax xarbul qaadisi temps la ñuy am, ñi demoon Yarmuk nañ leen jox nangam. Nii la Omar radiyallahu taala anhu tërale woon alali Màkka ji. Gis nga kon képp kuy jullit war ngaa jéem a xool bu bëggee da nga bëgg a defar sa état, muy état bu libre, indépendante, say waa kër duñu grève, kenn du xeex, liggéeykat yi duñu la foñ, kenn du la wan ginnaaw. Seet leen alalu réew mi ni ñu koy partager ci réew mi ci dëgg ak ci yoon, nga xamante nii sa diggante ak sa trayi bàmmeel, soo duggee ci bàmmeel bu lay malaaka yi laajee ci ndigalu seen boroom ba nga jiitee nan nga def ak askan wa, nga war a mën a taxaw wax li nga def te Yàlla rek tax, nga génn ci ak tête haute. Loolu am na solo. Loolu nag xam naa bu doon ci état islamique lay ci lay gën a yomb, ndax état islamique day jiital Yàlla. Boo dee waat kaamil bi ngay jël muy alquran, muy loo gëm, boo loo mën a def rek alquran lay seede, Yàlla mooy waxam. Waaye nag bu fekkee da ngay waat ci leneen nag, ah, man nga def lu nekk, loolu moom mooy loolu daal. Kon Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu lii la liggéey ci bi nga xam te nekk na ci xilaafa gi. Léegi nag ñu ñëw kon ci manaaqiba, maanaam ay jagleem, maanaam ay jagleem. Moom Omar ibn Xattaab bokkoon na ca ñu xam ni Omar mii nit ku maandu la woon, nit ku amoon jikko la, radiyallahu taala anhu, ku rafetoon jikko la, ku maandu la woon, waaye ku ñeme woon wax dëgg la. Daawoon na wax dëgg te Yàlla tax, daawoon na def njub te Yàlla tax. Soldaar la woon, waaye soldaar bu rafetoon xol la. Wax na léegi ne ku gëm Yàlla la, ku man roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci lépp, daawul improviser, jaar ci mbooy gi wala dem ci xelu boppam wala dem ci fitu boppam. Lu ci ne rek am na layam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku sàmm woon la, dara ci caaxaan jegewu ko. Seytaane sax wala yenn caaxaan yi, yenn mbóosóor yi bu mu saan jub Omar, yooyu mooy daw Omar, ndax sàmm gu mu sàmm woon ak ñeme gu mu ñeme woon dëgg. Kenn daawul déeyoog moom déeyoo goo xamante ni du dëgg. Lu ñu daan nas sax ci caaxaan ak tappale, wala lu ñu daan ñuromtu ci suuf sax, dañ daan bañ Omar dégg ko. Omar ku respecté nit la woon. Buur yépp ñoo ko wegoon, ku mel ne buuru Faris, buuru Roma, Rome yi ñépp a ko wegoon. Omar ku modeste la woon. Ba mu doonegul xalifa ak bi mu doonee xalifa, soppikuwul benn yoon. Omar musa soppiku ci lenn. Omar pouvoir bi beewloowu ko woon, te loolu lu yomb la. Doon xalifa wala doon président, nekk ay fan rek alal ji tiim la, soldaar yeeg gendarme yi ku nekk di dox sa waaw, loo bëgg ñu def ko, loo xalaat ñu defal la ko, koo woo mu ñëw, koo mere mu tiit, koo xool mu sëgg. Loolu mën na tiit, loolu mën na beewloo nit, mën na ko dugal ci naka su dul noonu. Seydina Omar nag bi mu toogee ci xilaafa gi, yilif lépp, fi sang bi toogoon, Abubakar toog fi, lépp di nekk ci contrôle am, taxul woon mu gis boppam ci dara, taxul woon tam ñu mu beew ci dara. Gis nga Am na buur bu ñu wax Mubisaan, mus na jóge ci dëkki arab yi ni dafa soxla buuru arab yi, maanaam buuru jullit daal la bëggoon gis. Ndeke mi ngi romb Omar ca pénc mu tëdd wala ca boori Kaaba ga mu tëdd, moom képp, amul garde corps, kenn wuru ko, moom dong mu ni ci ndung. Mu ñëw ba fekk ay nit ñu toog, mu leen damay laajte buuru jullit yi, bëggoon xam fa mu nekk. Ñu ni ko mais mooy kële nga romb. Mu leen Omar laa wax. Ñu ni ko kee mooy Omar. Mu ni leen naka la buuru jullit yi mën a nekke moom képp ni cundung, xalaatul ku ko rey, xalaatul ku ko dóor, xalaatul ku ko xoj, xalaatul dara, amul sax ñu ko toppatoo, moom mu wéet moom dong. Ñu ni ko waaw, demal nga laaj ko ko. Mu ñëw xool Omar, xool ko ci biir. Avant muy laaj Omar dara sama ni ko xàkkamta fa adilta, lii moom boo ko mënee xam naa ni àtte nga te maandu nga ci sab àtte, moo tax amuloo benn stress, tiitoo, maanaam daal ku deful lu ñu nëbb, waxoo lu ñu nëbb, du jar ngay nëbbatu. Kon da ngay daal gis ni kon ñu garde corps yi bari, sécurité bu bari ñàkk na ci njub mën na koo waral, ndax koo séen def nga ne ci sa kaw la jëm, ñaar ñoo séen ñuy wax nga defee ne bu sottee nga wàcc. Loolu lu doy waar la, xëy na jamono yi bokkul, waaye Omar de moom Yàlla musal na ko ci loolu. Omar daal ku dëggu la woon, Omar ku maandu la woon. Moo tax bi mu bisaan ni ko xakamta fa adilta fa nimta, lii li la ko may mooy da nga àtt ci dëgg, séddale ci dëgg, nga tëdd nelaw. Mu ngoog, pour nga mën a tëdd nelaw tranquille, conscience tranquille, li koy may nit mooy nga maandu ci saw askan, maandu ci say nit. Moo tax Omar pouvoir bi réewloo ko woon, pouvoir bi beewloo ko woon, pour pouvoir bi daaw koon dugal ci benn tooxi doona boo xamante ne nii bu mu war a lijjanti la. Radiyallahu taala anhum. Omar ibn Xattaab, yal na Yàlla dolli ngërëmam, bi nga xamante ne bii nekk na ak askanam ci nii, sa daraja du tax mukk mu jox la dëgg te yeyoo woo ko, radiyallahu taala anhu. Sa woyof mbubbit du tax mu xeeb la ba tax mu ñàkk laa jox sa dëgg. Loo bari bari daraja, danaan wax ni ki am daraja ci ñun mooy ku nekk ci dëgg, kookoy ki am daraja, da ngay libre, am indépendance. Waaye ki ñàkk daraja ci ñun mooy kiy tooñ, ak koo mën a doon, ak fayim boo mën a bokk, ak loo mën a am ci koom-koom, jamono boo tooñee rek Omar génn na ci yow. Dinañ jël ay tooñ jox la, seet dëgg jox ki ko yeewoo. Moo tax Omar salaire am ak salaire waa muhaajiruuna yi ñoo yem. Omar li fonctionnaire daan fayeeku, moom rek la daan fayeeku. Amuloon caisse noire di tibb ndeyjoor ak càmmoñ, déedéet. Ni nit ñi fajoo fi hôpital yi nekk daan askan wi di fajoo, foofu la Omar daan fajoo. Fi ñu daan jënde seen ravitaillement, fa la ko daan jënde. Lu mos a xew, muy Tabaski, muy yeneen yooyu, fu ñu ko nit ñi jënd rek, foofu la ko daan jënde. Amul escorte, amul protocole, amul yépp, xam ne nit dong la, moom ñëpp ñoo yem. Moo tax boo demee ci taarixu Tabar yi, mi ngi nettali, nee na Omar mus na wax ni: innama ana wa maalukum ka maalil yatim, in istagnaytu istaghfartu, wa in istaqarrabtu akaltu bi maaruf. Nee na seen alal, seen alali capital réew mi day, dafa ni ma ci mel, dafa mel ni nit ku yore jirim te baayam bàyyi fi alal, noonu mu koy yore di ci lekk bil maaruuf, noonu laa nekkee ak yéen. Lu ma mën a jël ci maaruuf, su fekkente am naa lu may jàpp, ma denc ko, su fekkee amul lu ma jàpp, ma lekk ci nag bi maaruuf, lekk ci lu ma dëgërloo, waaye duma ci denc di tabax ay kër, di tabax ay château, di préparer sama njaboot ëllëg. Lekk, denc, nëbbu, uuf, bokk, lok, lu ne nga def ko. Loolu Omar daaw ko doon def.
Moom la mën a lekk rek, loolu lay te tolloo ak moom, loolu rek la doon lekk. Moo tax daawul am caisse noire, daawul am caisse blanc, daawul am dara. Bu lekkee ba suur rek baax na. Omar ibnu Xataab ñépp ko wegoon. Wala maa siire nee nañu ana benn jéebéer ku ñuul la woon. Kere bi ñuy dem xare Uhud, ndaw si dafa néser ni su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci xare bi day mucc ci mook jullit yi ñu àndal, dinaa jël sama ndënd mii di yendoo tëgg ba ngoon jot, di ko way, di ko tagg. Lii daal moom laa yéene. Loolu la yéene woon. Waaye bi Yàlla dogalee jullit yi dem ci xare bi, xeex fa ba am fa ndam, soxna si daal di jël la mu waxoon galen ba, di tëgg, yendoo tëgg, ba Yàlla def Abubakar ñëw, arrêté wul tëgg ma. Ousmane ñëw ci kër gi, arrêté wul tëgg ma. Ali ñëw, magi saxaaba yi yépp, muhaajiruna yi ak waa Lansaar, ñépp ñëw ba mu des Omar. Waaye bi Omar ibnu Xattaab ne tëll, mu yëg ni Omar mooy ñëw, ndaw sa dafa daal di jël ndënd ma ndànk, muur ko, denc ko, jël galeen ba denc ko, ñëw ni fegum toog, waxaatul lu ci jëm, tëggaatul, defaatul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xool ba yàgg mu ne Omar daal, inna seytaan la yaxaafuka mink yaa Omar. Daa Omar, seytaane sax daf laa ragal, kenn ñemewu la, seytaane sax daf laa ragal yow Omar, rahmatullahi alayhi wa radiya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku soppoon Sidna Omar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku wegoon Omar la, ku ko tegoon palaasam la, ndax xëy na na mu comporté woon la ak na mu meloon la. Bokk na ci firnde ji, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha mos na togg benn fufu. Ala kulli haal, espèce de ruy la bu ñuy naan, xayra la tudd wala leneen lu mën doon daal. Togg ko, daldi ci woo Sawdatu. Sawdatu nag soxna la woon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci ñi gënoon mage ci soxna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu woo ko ni ko nag, kaay nga ñëw naan ci fufu bi, waa nga ñëw naan ci fonde bi. Sawda ni ko suur naa. Aysa ni ko déedéet, doo fi suure nag. Xam nga dañ doon tooñante rek ñoom, ndeysaan, naawuñu fa nekk di wujjante wujj yu metti yooyu. Aysa ni ko faaw nga ñëw naan le ma nag ci fonde bi. Aysa wax, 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 Sawda ni ko daal suur naa. Aysa nag di ko forcé. Waaw, sang bi moom ma nga toog rek di naan lekk-lekkam, waaye Aysa nag faaw nag nga lekk ci fonde bi. Ñu koy xëccoo, di ko xëccoo. Foofu nag bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yégee, moom ma ngay naan rek, waaye bi mu yégee ni Omar a ngi ñëw ca buntu kër gi, mu xam ne kooku Omar la, dafa daal di leen fàttu leen gaaw, bàyyi leen foomee caaxaan yi, gaaw leen ngeen dem seen néeg, ndax Omar mooy ñëw, kooku li yëngatu Omar la, bu mu leen fi fekk, dem leen gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, dégagé leen ñoom ñëpp ñu dem, ndax xëy na alayhi salaatu wasalaam jox na ko cër, te yooyu di am ci kër, muy waxtaan yeeg bëre yeeg yenn yi nga xamante nit dina ko def ak njabootam, xëy na bëggul woon Omar yem ca, xëy na wegeel la, xëy na bàyyi gu ma ko bàyyi xel la, waaye loolu am na. Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, bi mu nekkee xalifa, def na benn comité d'action di rondu nit ñi, ñi nga xamante ni daan làqatu di naan ak di karabaane ak def yu kenn lu xam. Ñooñu Omar defoon na benn comité d'action ñu koy contrôler, di ko xoolal nit ñi jubadi ñi. Ndax bi mu toogee moom Omar ibn Khattab, dem kati grand place yeeg, taxawaalukati yoor yoor yeeg, nelawkati bëccëg yeeg, ñépp dañu rompe woon, ndax xamuñu lan la ci Omar di wax, xamuñ tam ban décision la ciy jël. Weegoon nañ ko daal, nga xamante ne daal lambar lambar jeeg, xaaraan ci kër jaamur yeeg yépp, bi Omar toogee dañ ko bàyyi woon. Mu créé benn comité nag, daan ni képp ku ngeen séen muy yor bistron wala muy naan ci mbedd yi wala mu koy jaay te di ko nëbb, na ngeen ma ko wax, ñu tëral yoon ci moom. Benn bis nag ayam ñu ko signalé ni ko koñ sàngam day Am na sa gaañoo xamante ni day jullit lañu te dañ fay dem di làqatu di naan. Omar ni nga ni, ñu ni ko waaw waaw. Waaye Omar nag nekk nit ku baax, laajte laajte ba ñu tegtal ko. Omar jiitu dem, ngàbbu jaaseem, di yoot, di yoot ba ñu ne ko fii la. Mu jékki-jékki ni ba ñaax. Bi mu duggee fekk gaa ñu teg seeni biteel, fas yéene jëfandiku. Omar leen, aha, yéen terewuñu fi woon lii. Xam nga yéen dañ la war a rey, lislaam daf la war a rey. Waaye gaa yi waa ji nekk ku jàng nag, daa ni ko dëgg la de, comme tere woon nañ ko de, ko dañu war a rey, waaye nag bu dee rey rek la, yow lañu war a jëkk a rey. Omar ni ko naka? Ñu ko sunu Borom subhaanahu wa taala wax na ci Alquran ni, wala tajassasu wala yaxtab baadukum baada. Jassas, jaasuus mooy bu leen, Yàlla moo wax ci Alquran ni, bu leen ëkku kenn, bu leen yoxoosu kenn, bu leen yopporlu kenn, bu leen topp kenn di luññutu mbiram ak di ko gëstu. Te yow gëstu nga ñu, ndax boo ñu gëstu woon doo fi ñëw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko beneen bi des mooy Alquran moo wax ni, yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha. Yàlla moo wax ci Alquran ni bu leen dugg ci benn néeg bu dul seen néeg, ndare da ngeen a fëgg ba ñu leen jàll si leen. Te yow da nga jékki-jékki ni ba ñaax ci suñu kaw. Omar ni wëlbët, bàyyi leen fa, dem yoonam. Ku ñëwe woon dëgg la, dëgg gi lu mu metti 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 ci moom ak lu mu neex neex neex, Omaru Xattaab radiyallahu taala anhu daawoon na joxe dëgg, daawoon na nangu ku ko joxoñ baaraam, daawoon na teg xalaatam ci pénc mi ni lii laa xalaat, ba pare nag ubbi débat, nit ñi ku nekk mën a wax la mu xalaat li mu bëgg a def ci wàllu démocratie. Kon Omar ibnu Xattaab radiyallahu taala anhu liggéey na lu rëy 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 ci Alquran ji wala boog ci bis bi, ci diina ji. Omar ibnu Xattaab bi mu toogee xilaafa, jëw gi bari lool. Am Omar, indi Omar, am Omar, indi Omar. Moom kay, moom kay dee nanu rek. Moom kay Omar mii, xaw ma lu def rek ba Yàlla nattoonu ko. Di ko waxee ba mu egg ci moom. Benn bis rek Omar ibnu Xattaab daal di ne salaatu jaamia rek, te bu loolu bu ko mosaan wax ñëpp day ci jàkka ja. Bi mu ñëwee mu yéeg ci minbar bi daal ni, fi Abubakar daan toog du ma fa toog, waaye fi mu daan teg ay tànkam foofu laay toog, ndax foofu moo tolloo ak sama daraja. Noonu laa def. Daal ni sant Yàlla, ni bismillahi rahmaani rahim, summa salaatu wassalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni balagani anna annaas qad haabu shiddati wa xaafu xirsati wa qaalu laqad kaana Umar yastaddu alayna wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna asburina istadda alayna wa Abu Bakrin wa Aliyun wa Usman duunahu, fa kayfa iza saara al umur ilayhi? Fa qaala Umar, wa qad qaala zalika faqad sadaqa. Summa inna al-yawma wullittu amrakum ayyuha nnaas wa'lamu bi anna tilka sidda qad udifat, walakin innama an takuna ala ahli zulli wa tuaddi ala almuslimin, radiyallahu taala anhu. Omar radiyallahu taala anhu, bi ñu ñëwee ci minbar bi mu yéeg, daldi ni, maa ngi tàggu sama boroom ci turam màgg woowu di bismillahi rahmaani rahim, di ñaan julli ak sëlmal ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni nag ak wax ji agsi na ci man, dégg naa wax ji, li ñëpp wax dëgg naa ko. Am na ñun dey ragal nañu sama tar-tar, nee nañ dama metti, nee nañ dama jafe, ragal nañu lool samay mbir. Nee nañ itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel woon nii, Abubakar Siddiq mel woon nii, te moom yoragul mbir yi. Waaw, kii bu demee ba yor pouvoir yi, yor kaddu gi, yor ndigal, kon ñun fu nu jëm? Omar daal ci teg ne nag ñi wax lii day wax nañu dëgg, ñi wax lii wax nañu dëgg de. Ayuha naas, yéen mbooloo mi, xam leen ni tey Yàlla jox na ma seeni mbir, maa leen jiite, maay amirul muminin. Képp koo xam ne nii daawoon nga tooñ, booy ba nga tiit. Képp koo daawoon nga karabaane ka tappale, booy ba nga tiit. Képp koo xam ne da nga jalgati àqi nit ñi, wala ngay dund ci kaw nit ñi, wala ngay def naka su dul noonu, booy ba nga tiit. Loolu moom duma ci dellu ginnaaw mukk mukk ba abadan. Ku yóbboonoo seet leen loo def. Fa inna ahla salaamati wa diin wal fadl fa ana alyanuhum min baadihim li baad, wa lastu adu ahadun yaslimu ahadun wa yataadda alayhi hatta adda al hadd wal arb wa adaw laqad ala hadd al axar hatta yazharna bil haqq. Walakin ayuha nnaas, xisaalun ashkuha lakum fa xuzuni biha. Mu ni nag yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen jàmm, teg ko ci jàmm, di doxal jàmm te tegu ci dëgg, maag yéen ñoo ànd, lii maag yéen ñoo bokk lu ñu dox. Waaye koo xam ne nii nag ci lu lëndëm ngay dox, jël àqi nit ñi gàddu ko, di lekk dërëmi nit ñi, di lekk ñaqi nit ñi, di tooñ nit ñi ci saw turu sant, ci saw sant, wala sa geño, wala fi nga bokk, wala ci say turu maam yu jëkk ya, nga bëgg a moom nit ñi wala nga gën nit ñi ci turi maam ñooñu, ñooñoo ma tax a jóg. Préparé leen, préparé leen. Ku ci bëgg ko, képp koo xamante nag néew nga doole, booy boo nga ñëw làq sama ginnaaw. Fa su ma yéene mukk dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi fi kenn mu baddaañu ci kaw nit ñi, wala ma bàyyi fi kenn muy lekk alal nit ñi, wala muy liggéeyal nit ñi, ay bokkam di ko jëriñoo ak ay jegeñaaleem, ñi ci des di torox wala nit ñi di nduul, du ma ko def. Gis nga Omar ibn Xattaab, mbokk yi, discours am bu ñu ko day jàng wala ñu di ko xool, Yàlla xam na ni doo bëgg rek lu dul doon rek ab arab dem dëkki fa. Gisal rek li mu wax ci wàllu gouvernement, gisal li mu wàllu def ci wàllu ceddo. Am na ci nit ñi ba léegi ñoo xam ne nii seen santi maam yu ceddo yi nga xam ne ñoo daan jàppi jaam ak di def lu kenn dul xam, loo xamante ne lislaam nangu ko, ngor nangu ko, vérité nangu ko, ba léegi loolu lañ leen di tagge, di leen limal maam moo xamante ni li mu tuur ci bakkan kenn xamul nu mu toll, li mu def ci njombe ki njaaxum kenn xamul nu mu toll. Xalaatoo noo ko wàccale kaamil, xalaatoo noo ko tinoo la sa borom, xanaa bëgg a jël dara jooju ngar dajjoo ko ba foo dem ku la ko joxul nga bëgg a mer, wala nga bëgg a xool nit ñi ci biir jullit ñi am jàpp ne am nga ñoo gën, ndax sa maam moom moo doon def loolu, sa maam moo doon rey nit ñi, sa maam moo doon jaay jaam yi. Yow nga war a tiit, rus, jéggalu ko sunu borom. Boo demee Màkkatul Mukarram, ayat alquran yi nga xamante ne dafa ŋàññi loolu yépp, ba léegi ilimaan day jàng, di nga gis te day jooy ba mbubb mi ma sol tooy, parce que xam na lu Yàllay wax. Ku xam Yàlla noonu ngay def. Waaye képp ku ci amoon maam moo xamante nii jàppoon na fi ay jaam di leen yeew wala di lekk alal nit ñi, dañoo toog dem fii nga daan toog dégg ñu ni danaan tëdd ba guddi buur fa gum dëndëm nii fii ko fanaan di jaam, ñi am fulla sàq ci guddi gi dem seen yoon, ñi amul pexe taxaw jaamaarloog moom ba mu not leen, yeew leen, ñu door a nangu. Ñooñu kay ñooy gor yi, waaye waruñu la jàppee jaam. Risque nga ku la ëpp doole fuuf, ëpp lay moyen, yori ngànnaay, ngay xeex ak moom ba mu yeew la. Yow gàcce ngaalam, yow dañu war a takk raaya ndax jàmbaar nga. Ña bañ ku leen notit gàddaay génn dëkk ba dem seen yoon, bàyyi fa lépp, ñooñu tam gàcce ngaalama, ñooñu koy leen war a sant, ñooñooy baax, ñooñoo baax. Radiyallahu taala. Omar ku baax la woon. Mun leen nag alal réew mi, impôt yi, maadin yi, maanaam mbell yi bàyyi ko ci suuf si, lépp loo xamante ni suufu dëkk bi moo koy génnee lépp, incha Allah dana transparence, di ngeen ci teg seen bët, du leen ëmp, ñoo ci bokk yem. Baytil maal ñoo ci bokk yem, niki azaka yi ñoo ci bokk yem, Li nga xamante ne mooy nekk ci marché mondial, mbéy meeg napp geeg yépp lu nu mel, loolu ñun ñëpp ñu ci bokk yem, ndax ñoo ko bokk. Amu ci leen luñ may moomale, amu ci leen lu may jël. Gis nga lislaam booba la am doole, waaye gis nga léegi rek, léegi la xew, kenn xamul lan la. Ay nit a jóge ca àll ba ñëw coup d'état, xañ gor ya ak jullit yi ak jëpp, jël lépp goor ca toog ca, jaxasoog américain yi, jaxasoog waa adduna bi. Alal jooju léegi dematul ci jullit yi, kenn xamul fu muy dugg. Ba léegi réew yi jullit yi nekk xiif, mar, insécurité, xeex, guerre civile, terrorisme, yépp tey da ko menacé. Tey la ko waral du dara lu rek alal ja fa mu war a dem def faa demul. Mu ne nag képp koo xam ni war ngaa jot yii fii, bàyyil xel sa bopp, incha Allah di nga ci jot. Du ñu lekk dara bàyyi kenn, du ñu lekk dara bàyyi kenn. Yéen ñëpp ñoo yem ci alal ji, ñun ñëpp ñoo yem ci ni ñu ko war a jëfandikoo. Incha Allah bu kenn mer, tooy teey leen rek, bu soobee Yàlla lépp dana ñëw. Hakaza mbokk yi, Seydina Omar Ibnul Xataab nii la nekke woon. Mu ni leen bépp doomu Makka bu solu soldaar di xeexal lislaam, jàppal ni sama njaboot nga, sa njaboot sama njaboot nga la. Lépp lu ñu war a jot daañu ca jot, lu ñu leen war a jox daañu leen ko jox. Mu mettre en paix dëkk bi, ñu taxaw ci frontières yi di contrôler nit ñi, daw jàpp jaam amatul, jaay ay nit amatul. Mu dëggal Alquran moom Omar, nga xam ni li Alquran wax ci ni ku def benn fautif da ngay goreel jaam, Omar gën cee taxaw. Ñi war a def kafaara, ñi nga xam ne dañoo giñ giñ passé, yooyu yëpp nga xamante ne Alquran da cee taxaw ngir nit ñi gën a am seen bopp, am liberté. Certes bi lislaam ñëwee fekk na fi jaam, waaye bàyyi da ko fa bàyyi. Waaye nag pour jaam am liberté, tëral na ay système yu bari yoo xam ne nii day tax nit ki moom boppam. Omar bi mu ñëwee dafa taxaw ci lool rek ba loola taxaw. Xakka saa mbokk yi, Omar nii la doxale, nii la doxale ba ñépp nekk ci jàmm. Léegi nag li ci mujj mooy Omar ibnu Xataab ni mu faatoo, ni mu faatoo. Mbokk yi, lu tëgg tas, lu tëgg tas. Omar jàmbaar la, waaye nag dañu ko boom, dañu ko boom. Ni mu faatoo ak ku ko faat ak lu tax ñu faat ko, loolu mel na mbooloo la, mel na mbooloo la ci jullit yi wax ni gëm nañu lislaam, gëm nañu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te gëmuñu ko. Loolu mooy ay naafiq. Ku ñu naan Muhammad ibnu Atlas wala Muhammad Atlas Asxak nettali nañ ci téeréem bu ñuy wax Xulafaa Rashidun, moom nee na ñi rey Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu, jenn waay ju bokk ci Perse yi ci Iran ak benn yahud ak benn nasaraan ak benn majuus ku gëmul dara, tekkiwul dara. Nee na ñii ñoo complot pour rey Seydina Omar ibnu Xataab radiyallahu taala anhu. Lu waral Perse bi moo doon buuru Perse romain yi. Omar dafa tëkk ay soldaar dem xeexi Iran ci romain yi, jàpp seen buur bi nga xamante ne moo tudd Bahrasaan. Bi ñu ko jàppee indi ko fii ci Madinatu Munawwara ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo naqari woon Rome yi taxoon nañu mer lool, ndax jàpp nañ seen buur bi, te buur boobu saa wu ñu ko jàppee, Omar daan signante moom ay pacte, signante moom ak ay accord yoo xam ne nii dañuy nekk ci jàmm, waaye moom da ko daan trahir. Lu mu mus a wax ak Seydina Omar rek du dëgg. Bu jekkadi ko rek ñëw daal teg ngànnaay, yëkkati ay loxoom. Te lislaam boo ko dee woo ci jàmm daf lay wuy si. Mu ngoog. Moo tax Omar ibnu Xataab radiyallahu taala anhu am na beneen yahud. Yahud boobu mooy Kaab ibnu Ahbar. Kooku nag moo gën a bañ lislaam, moo gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yahud la. Mën nañu la saa booy liir téere, yéen xale yi, saa booy liir téere, ñu ne téere bii Kaab moo ko wax, sànnil téere boobu te daw, dawal te sori foofu, xam ni du dëgg. Kooku moo daan fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di yokk, di sos, naan fekke naa mu ne nangam, fekke naa mu ne nangam ak nangam. Léeg muy jéem a dolli ci alxuraan loo xam ne du dëgg. Yooyu yëpp alxuraan bu dul woon ak lu Yàlla protégé, ni mu bare woon ay noon ak ni mu bare woon ay kàccoor yuy jóg ci jéem koo yàq, kenn xamul mu toll. Kaab mii nag bokk na ci ñi complot ba ñu rey Omar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu. Kenn ki benn criminel la, majuus bu tudd Harnu Saan, moom ci ñi complot ba rey Sidna Omar ci la bokk. Moom Omar da ko jàpp ci xare Qaadisiya, signé ak moom ay pacte. Ba ñu signé pacte yi, mu trahir ko, trahiraat ay yooni yoon. Bi ñu ko mujjee jàpp nag, dañu ko indi ci Sidna Omar ibnul Xattaab, mu dal ni dama mar. Ñu ngi koy jàpp ko, yeew ko. Omar toog jàkkaarloog moom, mu dal ni ko dama mar. Omar ni indi leen ko ndox, mu daal di naan. Mu daal di ni duma naan. Omar ne ko lu tax? Mu ni ko su ma naanee, bu ma sëggee ci ndox mi rek dañ may rey. Omar ne ko kon danañ la garanté nga naan ba màndi, kenn du la rey, waaye nag dañ la war naa rey parce que majoos nga te naruloo tuub, lislaam ñoru la, dara ñoru la, tappale ki caaxaan dong moo la, duñ la bàyyi na ci kaw suuf fi nga ñuy fontoo, kon dañ la war a rey. Waaye nag jullit ni Seydina Omar, yow kon yow yaa ko garanté ba mu naan ba màndi, kon na naan. Waaye saay-saay bi ba mu naanee ba pare, mu xam ne wóor na ko ni moom dañ koy rey, mu daal di siggi daan ni ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Omar daal ni ah, kon nag mucc na kat, doonte waxul dëgg, ndax itam lislaam du rey ku wax ashhadu an laa ilaha illallah doonte waxul dëgg, ndax xol ba kenn du ko àtte, wax ja rek la ñu mën a àtte. Omar daal di koy ji teraanga nag, teraanga ju rëy, bàyyi ko Medina Munawwara, bëgg a jubóog moom ndax xolam tooy ci lislaam. Omar daal di koy yéegal ci ancien combattant yi, ñi xeexoon Badar, ñi xeexoon Uhud, mu yéegal leen foofu, di ko jox salaire bu baax, di ko fay, bàyyi ko xel, jox ko logement, jox ko lépp. Xanaa kon kii Omar jaanam wàcc na. Kon bokk na ci ñi complot ba ñu rey Seydina Omar. Keneen ki moom jaam bu bon la woon, turam mooy Firouz. Moom nag Zanim la. Luy Zanim? Zanim nag moom mëneesu koo firi daanaka, ndax Zanim mooy koo xam ne nii daanaka moom ki ñu ni mooy baayam juru ko, wala boog moom daal mooy Zanim daal, nan ci yem. Mu ngoog, Walid ibn Mughira la ko Yàlla waxoon ci Alquran, zaniman wa in kaana saa maalin, ndax yoon Walid ibn Mughira moo doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su ma la waxee li ma la xamal, soo ma moytulee, di ko wax booy yi, su ko waxee rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du xam ni bëgg wax lu mu doon. Ba bis rek mu ne ko dinaa la wax loo xam ne nii moom ak say nopp. Sang bi bëgg a mer, sunu borom ne ko déedéet, laa tuti kulla xallaafin xammaasin mashaa'in mannaa'in bil xayri mu'tadin asim. Bul topp koo xamante ne giñkat bu bon la, lu mu wax day fen, jëy giñ di waat nan billaahi di mu ni ko nag bul topp kooku. Te itam zanim la, wa in kaana saamalin, doonte borom alal la nag zanim la. Mu ngoog, xëy na du ñàkk bu subaa bu ñëwee ci zanim dañ ko gën a leeral ba ngeen xam luy zanim. Am nañu ko xam, yéen ñi jàngoon nag yéen tax ñuy wax. Kooku Firuz mooy Abu Lu'lu asarwata. Kooku moom it ñi complot ba rey Seydina Omar ci la bokk. Kon ñii ñoo complot ba rey Seydina Omar, mu génn àdduna nag, reñu Seydina Omar jeex. Bu suba jàmm dinañu continuer yow gën leen a leeral complot bi fi mu jaar ba ñu rey Seydina Omar. Incha Allah ñu door a ñëwaat ci beneen saxaaba radiyallahu taala anhu. Kon nañu teg foofu suñu baaram ba suba jàmm. Alioune Badara Socé mu nekkoon ci technique bi. Tabaarakallahu, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Oustaz Alioune Sall ngi nii di ñëw, ñu xajal ko place bi, mu ñëw defal ñu tafsiram bu am solo bi nga xam ne moom lay def. Buñ ca paree ñu jox sëñ Mbàkke si la mu ñëw ak yéen ci xamtu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.